Ñi ngi jaajëfalaat soppe yëpp nag, parce que loolu mooy dëgg. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, mayam dafa rëy. Wallahi, moo tax Cheikh Alhaji Abdoul Aziz mu ni, comme daf ni in chita saddiq wa illa fa mut bi daa il hawaani.
Wallahi.
Loolu mu ngi jàngale ni Cheikh Tidiane, soo ko bëggee da ngay am énergie, doo doye di, doo ñàkk kattan.
Déedéet.
Waaye gis nga, soo ko bëggul, Yàlla tere, mara day taali, da ngay ñàkk solo, da ngay ñàkk xorom.
Dëgg la, wallahi, wax nga dëgg.
Cheikh Tidiane, da ngay ñàkk fayda.
Wallahi, ak ay dëgg.
Waaw kay, non, Cheikh, seetloo ñu ko bañ sax dañ koy nëbb.
Waye di.
Seetloo ko, moo tax gis nga Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu ni fa mut bi daa il hawaani.
Wallahi, wallahi.
C'est-à-dire da nga wax bi dafa diis daal, fa mut, deewal.
Dëgg la.
Kon muutu bi ghaydikum.
Muutu bi ghaydikum. Am na loo nga xamante ni bii nii munoo ci dara. Mer dong la lay jural.
Wallahi.
Ah, xanaa nga deeg sa mer ba.
Ndeysaan.
Moo tax mu daal di ni kon fa mut bi daa il hawaani, daal di nag xoolal, Cheikh Tidiane mooy sama lépp, man Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz.
Radiyallahu taala.
Mu ni yaa kaabati wa xatimi wa zamzami wa amaani. Mu ne yaa kaabati. Mu ni Cheikh Tidiane, yow yaay sama jubluwaay. Mooy yow yaay sama kaaba.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw, Cheikh nag mooy nit Yàlla yi moom la ñuy wër de.
Dëgg la de.
Natuufu xawlaka.
Wallahi.
Natuufu xawlaka maanan kay nuadda minat xissan rabbahum shakaru. Sëñ Babacar Sy moo ko waxoon.
Est-ce que radiyallahu taala.
Xam nga ñii li leen may li ñu am, dañ ko bind wax ñëpp dégg.
Wallahi, natuufu xawlaka.
Natuufu, ñun dañuy wër di tawaaf. Xawlaka, ci sa kiiw, ndax yow yaay kaaba gi.
Dëgg la.
Kay nu adda, ngir ñu mën ñu boole limaale ñu mina tuwaafi, ci ñi nga xam ne bu ëllëgee ca kanam Yàlla daañu ni Cheikh kaaba gi ñi ko doon wër Babacar Sy ca la bokkoon radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala. Est-ce que.
Moo tax mu daal di wax moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ni ko bon nag yaa kaabati, yow mi nga xam ne yaa di suma jubluwaay, yow lay jublu te yow lay wër, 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 tawaaf nii comme nit ñi tawaafi kaaba gi. Mooy yow yaay sama kaaba. Wa xatimi, doj wi nga xam ne moom la ñuy fóon, muy xajarul aswad. Mu ni ko yow yaay sama doj wi nga xam ne moom lay fóon. Waaye du doj wee de.
Waaw.
Wa zamzami, mu ni ko zamzam, muy teen boobu nga xam ni, gis ngeen xisaam ni mu guddee. Muy ndox moom mu nga xamante ni bii ni moo fay bàyyi ko. Parce que teen bi ndox mi rek moo ci am solo.
Waaw, waaw.
Waaw, ndox moomu. Mu ni ko yow yaay, xam nga Cheikh nag di nga dégg sax ni zamzamul asraar ak nangam nangam. Wax yooyu ñu koy wax yooyu yëpp dëgg la. Ndax noonu la mel, maanaam Cheikh radiyallahu taala anhu, Yàlla da ko defal lanwaar yoo xamante ni bii nii, wallaay bés bu la ko nandalee da nga dootul marati.
Dëgg la.
Man xam naa nitu Yàlla yu nga xam ni dund nañ ba génn àddina naanuñu.
Wallahi. Ha?
Parce que Cheikh Tidiane.
Rawal.
Dund nañ ba génn àddina naanuñu. Te duñu mar.
Est-ce que.
Am na ci ku nga xam ni man ak yow daje nañ ci dëjëm ca Afe.
Waaw, waaw.
Ñaata at la toog naanul te marul?
Allahu akbar. Wallahi, wax nga dëgg. Waaw, waaw. Allahu akbar.
Ah, gaañaa ngoogu sëriñ bi.
Waaw, waaw, wallahi, wallahi.
Cheikh bu la nandalee da nga dootul naan. Te doo mar. Looloo tax mu ni ko wa zamzami, yow yaay sama zamzam. Waaye wa amaani, yow yaay sama maqaamu Ibrahim, ndax wa man daxalahu kaana amina. Looloo tax mu ni ko wa amaani, yow yaay sama maqaamu Ibrahim, ndax wa man daxalahu kaana amina. Kon nag yaa man ala kulli cheikhin kama ala farqadaani. Cheikh Tidiane, lii nag wax bii nii dafay junj maqaam bi nga xam ne moo di maqaamul katmiyati de. Cheikh radiallahu taala anhu, ni mu tiime nit Yàlla yi, ni mu leen rawee ci Yàlla ci xam-xam ak may, ak gàddu gu mu gàddu lanwaar yeeg lasraar yi. Moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi, ni mu leen ci tiime. Gis nga étoile polaire yooyu nga xamante ni bii nii pratiquement dañu ay astre la yoo xam ni ay étoile la, ay bidiw la yoo xam ni ñoo, c'est-à-dire fi ñu nekk dafa sori ba nga xamante ni bii nii nit mënu ci yegg. Ni ñu tiimee yeneen bidiw yi nga xam ni fa tabaarakallaahu ay année lumière la, c'est-à-dire boo ko bëggoon a daw ay téeméeri junni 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 at nga koy daw te doo yegg.
Est-ce que.
Mu ni gis nga bidiw yooyu nag ni ñu tiime yeneen bidiw yi, yow Cheikh Tidiane yi noonu nga tiime yeneen sëriñ yi. Maanaam tekki, maanaam moom dàqul nii yeneen wali yu amul de. Waaye dafa ni ni nga leen tiime ci boppam. Li wolof naan fas mënu ko daw.
Waaw.
Loolu mooy dëgg. Moo tax mu ne ko yaa man, yow mi nga xam ne ala tiim nga kulla cheikhin, mboole sëriñ si yépp ci bokk yam, ku bëgg ku bañ, ku mu neex ku mu naqari, Cheikh Tidiane moo la tiim sëriñ bi. Loolu mooy dëgg.
Mooy lu wér. Mooy lu wér.
Loolu wax mu ni kama ala, noonu mu kowee, noonu mu tiimee alfarqadaani, ñaari bidiw yooyu nga xamante ne bii ni ñoom la ñuy woowee farqadaani, bidiw yu ay étoile polaire la yoo xamante ne bii ni ñoo gën a kowe ci bidiw yi, gën a leer ci bidiw yi. Moo xam xoolal nag, gis nga li mu ni min laaxiqin wa qadimin inni bi shawqika faani. Da nga koy delloo rek ca la mu waxoon.
Dégg nga ko de?
Waaw.
Waaw, xam nga dafa waxoon mu ni yaa man ala kulli cheikhin.
Waaw.
Yow mi nga xam ni yaa tiim mboole sëriñ si. Moo xam sëriñ soosu min laaxiqin wa qadimin la.
Mooy?
Min laaxiqin, moo xam sëriñ bu ñëw ci sa gannaaw la, yow Cheikh Tidiane Dabe. Wa qadimin, ak sëriñ bu la jiitu jamono. Yépp ci bokk yam, yaa leen tiim.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Dégg nga wax ji de?
Wallaahi.
Moo tax mu ni ko inni, werante amul ci ni man Cheikh Alhaji Abdoul Aziz radiyallahu anhu faani aji jeex takk la bi shawqika, ànd ak cofeel gi ma am ci yow.
Allahu akbar.
Damaa jeex tàkk ci bëgg gi ma la bëgg, damaa jeex tàkk ci cofeel gi ma am ci yow. Ah, bokk na ci li tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am na bés mu feeñu mboole sët yi mu am ci kaw suuf yépp, ci diggante Aynu Maadi ak Fass, Côte d'Ivoire, Guinée, fépp fu sëtam nekk mu feeñu la, xamal la ni la demal nga jaayanteeg Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, bés ni tey mooy sama xalifa ci kaw suuf.
La ilaha illallah.
Chérif yi dajee takku ngir ñëw Sénégal fii laa wax. Cheikh Alhaji Abdoul Aziz ci boppam daal di koy yëg, daal di jël avion moom fekk leen Fass.
La ilaha.
Ñooñu ne ko ñun dañ bëggoon ñëw, mu ne xam naa ko, waaye comme man benn nit laa, ma déplacé wu moo gën yomb, ñëw leen rek ñu def affaire bi.
Allahu akbar.
Waaw, ñëw leen ñu def affaire bi.
C'est te te te.
Tu vois, ah?
Waaw.
Tu vois affaire bi, gis nga affaire bi ni mu demee.
Waaw.
Amul secret, lii mooy dëgg sëriñ bi.
Te muy lu
Te Alaaji Abdou Aziz dañ ko dul tëkkaleeg benn nit yàlla.
Déedéet.
Waaw kay, foofu man dama fi dul sax dugg.
Wallaay.
Waaye li muy wax rek laay wax.
Waaw.
Déedéet, ah, Alaaji Abdou Aziz du góor ñi ñuy wax de. Bokkuñu sax ay may.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la. Est-ce que
Cheikh Al Abdoul Aziz bi mu amee 9 at ci la jàpp werd Tijaan ci biir zaawiya bii ñu denc Cheikh Al Hadj Malick. Kooku du sëriñ si nii de.
Wallaahi wallaahi.
Léeg-léeg moo wax ko gaañ yi bu ñuy wax ba naan pourtant Alaaji Abdou Aziz, ma leen mu leen a bàyyi di yàq waxtaan bi, mu leen a bàyyi bu ñuy wax affaire sëriñ si ngeen di wax di fi tudd ay Alaaji Abdou Aziz.
Ah.
Bàyyi leen loolu, loolu baaxul.
Lu tax loolu?
Loolu tooñ la sëriñ bi, bokkul. Booy tëkkale da ngay tëkkale lu yem mbaa lu bokk mbaa lu niroo. Alaaji Abdou Aziz du doomu sëriñ, sëriñ la.
Est-ce que tamit dëgg?
Daa lamboo melo ya.
Wallaahi.
Am xam nga ak ràññee ga. Jëf ko, bind ko.
Wallaahi. Moo tax waykat dina ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam.
Du
du man lii nga man ndax du doonu mayam.
Kon jeex na.
Sëñ Ndiaye Ndukumaan.
Waaw ah.
Ah.
Sëñ Ndiaye Ndukumaan.
Wallaahi.
Li nga am mbaa mu xam li nga xam, du man li nga man ndax du doon ku mayam.